Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Abou Obayda, xam nga information moom bu génnee, nekkul ni maanaam da ngay xool information bi arrangé wu ma rek nga ni lii warul mën a nekk. Non, non, waaw, ndaxte yow amoo argument yu tax nga ni loolu moo nekk. Mais lenn bëgg naa nga xam ko: Allemagne mii nga xamante ni allié France la, àdduna du yàgg neex ba muy dafa jàppale waa AES pour ñu gagner terroristes yi, te muy dëgg ci ñoom. Loolu du ma saam. Waaw, loolu nag wax la. Te waa AES, pour ñu gagner combat bi, africain yëpp, président africain yëpp ñoo war a booloo jàppale leen, moo tax ñu mën a génn ci seen góote gi ñu nekk. Bu dëgg dee dëgg, ñun africain yi dañ ci am wàll bu rëy. Waaw, amul nag malien yi dañu xamul ni ñuy politique wala affaire, mais nit ki bu fekkee dafa coopérer ak nit ki, lu yomb la, mais doo ñëw mukk ni que damay coopérer ak yow par force. Non, loolu mënul nekk. Nit ki dafay am intérêt ak yow, coopérer ak yow. Amul intérêt ak yow, du coopérer wu ak yow. Loolu kese la. Mais daal, li am solo ba am solo mooy que ni journaliste yu fiable dafa am, journaliste yoo xamante ni en général lu nu la wax wala lu nu bind dañ ko teg fu leer, muy côté sport, côté information et tout. Bu dee côté sport, da ngay dégg ñu ne Fabio Romero, lu mu bind ci wàllu sport, maanaam dafay am ay sources yu leer, am fu mu ko teg. Mais aussi tamit am na yenn journalistes yoo xamante ni la même chose noonu lay demee. En plus, man am na information yoo xamante ne nii balaa ma koy jàll, maanaam nekkul ni information yëpp laay jàllale. Am na yu bari yoo xamante ni damay gis information mais duma ko jàllale. Te am na ay magum jëmm yoo xamante ni dañuy jàlle information comme ni may jàlle information, te des fois ñu wax loo xamante ni par la suite fekk du demee noonu. Mais Yàlla, man Yàlla suturaal na ma ba fi may seggi samay information, wax dëgg Yàlla mosuma si wax loo xamante ni dan ma naan ah ceem lii de waxoon nga ko waaye amul. Voilà, loolu quoi. Am na journaliste yu fiable yoo xamante ni loolu la jox si information, loolu am la. Waaw, mais nag nit ki yow yaa moom sa ngëm-ngëm quoi, ndaxte nit ki am na loo xamante ni nga bëgg ko si forcer pour mu gëm ko, loolu jafe lay doon, lu jafe lay doon. Mais waa AES, bu dee dëgg tey dëgg, pour ñu génn seen guute gi, nekku ni ñoom kese ñoo si mën a génne seen bopp. Afrique ñoo leen mën a jàppale ñu génn si guute gi ñu nekk, mais du mën a nekk ñoom kese, non, non. Waaw, te comme ni ma ko waxee rek, allié France du jàppale mukk waa AES, loolu du mas a am. Wala boog dafay fekk moom allié France boobu mu changé stratégie. Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen waay wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq. Donc tey la mercredi le 22 octobre 2025. Neenu Canada dafa xamle ni dafay annuler plan bi mu amoon muy trans jox ay véhicule blindé waa Ukraine, ay véhicule blindé yoo xamante ni dañ ko defaraat. Mi ngi waroon toll si 25 blindé yoo xamante ni ancien ministre bii di Trudeau moom moo ko annoncé woon, moom moo ko diggoon Zelensky. Bu nu sukkandikoo si NBC News, li nga xam ne mooy que ni Donc bu nu sukkandikoo si moom, ñoom waa Canada, li ñu xam ne mooy que ni ñoom du ñu indi détails yi nga xamante ni moo waral mbir mi, mais daal décision la boo xamante ni département bu Canada ñoom ñoo résilier contrat boobu. Ki xam ne loolu mooy ministre bi yor wàllu défense bu Canada, ñu naan que McGuinty, moom moo xamle information boobu. Ne daal plus de détails yu bëri mënu ko si indi, mënu wax carrément que ni lii moo tax ñu annulé ko. Mais c'est ancien, si fàttali daal, ancien premier ministre bu Canada moom moo ko digoon Zelensky. Léegi ñi bi administration yu bees, ñoom bi ñu ñëwee dañu résilier contrat boobu nga xamante lu woon na si 25 véhicules blindés yoo xamante da nga ko doon defaraat. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom ministre Lituanie bi yor wàllu affaires étrangères bu Lituanie, moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Lituanie dafa xam ne ni moom mi ñu naan Budrys dafa xam ne ni moom Poutine place am nekkul place waxtaanukaay, mais place su CPI la, place am CPI la. Loolu la ministre Lituanie bi yor wàllu affaires étrangères bi di Budrys loolu la xam ne. Donc nag nee na waxtaan bi nga xamante war na am diggante Trump ak Poutine biir Hongrie, loolu daal nekkul para place su Poutine mi nga xamante ne criminel de guerre la. Donc nee na daal Poutine place am nekkul Europe, mais maanaam La Haye la, La Haye daal mooy place su Poutine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu Russie mi ngi organiser benn exercice nucléaire ginnaaw bi nu yëglee ni Poutine ak Trump dañu war a dem, dañu war a amal beneen deuxième sommet. Donc Russie mi ngi annoncé loolu si tey si àllarba ji, si lañu ni dañuy mener ay exercice entraînement yu majeur ay lu jëm si wàllu armée nucléaire. Nee daal après 11 jours après États-Unis bi mu annoncé que ni am nañu plan pour deuxième sommet bi nga xamante ni war na am diggante président Poutine ak Donald Trump. Donc ñoom nag Russie dafa xam États-Unis bu baax a baax, dafa xam États-Unis bu baax a baax, ndaxte bu ngeen fàttaliwoo Iran ni États-Unis nii la gën a xewoon. Iran bi ne suba lañu war a daje ak waa Iran ci benn sommet boo xamante ni war na am diggante waa américains yi ak iraniens yi. Mën nañu wax ni sa suba sa bi, maanaam comme ñu ni suba la sommet bi war a am, si jour bi, maanaam bi ne suba la sommet bi war a am daal, si la israéliens yi amal attaque bi nu amaloon biir Iran. Donc Russie ñoom bi États-Unis déclaré ni déjà léegi am nañu date ak yooyu pour rencontre bi, ñoom si la ñu annoncé ni ñoo ngi amal seen exercice nucléaire yu majeur nag. Loolu lañu xam le ñoom waa Russie. Ba tey bokk na si information yi su groupe SM Info International. Moom vice président bu États-Unis dafa doon dal ak dafa doon dajeek premier ministre bu Israël, moom JD Vance. JD Vance si la xam na Benjamin Netanyahu que ni ñun am nañ tâche bu difficile bu nekk si ñun, bu surtout bu nekk suñu kanam, maanaam am na tâche bu rëy boo xamante ni mi ngi seen kanam, que ni daal désarmer Hamas, aussi defaraat Gaza, rendre maanaam daal jox vie bu meilleure population gazaoui, aussi ñu assurer que ni Hamas nag du nekk benn menace pour Israël. Nee na ñoom loolu actuellement nii moom moo nekk seen kanam. Moom nag JD Vance, wax ji muy wax ni mën nañ wax ni population Gaza yi ñoom lay jéem a peeg, maanaam ñoom lay jéem a nax pour rek ñu jàppale leen pour guerre bi mën a gaaw. Waaw, mais daal li am ba am daal mooy que ni li muy wax nii daal dafay wax joo xamante ni waxaw guerre médiatique la, guerre médiatique la boo xamante ni li mu bëgg mooy population Gaza yi wàccee seen loxo, jàppale leen pour ñu mën a am li nu bëgg biir Gaza. Bu ko defee ñu mën a am li nu bëgg ñoom États-Unis ak Israël. Loolu la. Mais ñoom li nekk seen muxaawala, ñoom américains yi, mooy que ni population Gaza yi dañ leen di jëlee foofu yóbbu leen feneen. Ñoom loolu mooy yàgg nekk seen politique. Tey nag vice président bi di JD Vance tey bu taxawee ni ñoom am nañ tâche bu rëy bu ne seen kanam, lii ak lii moo nekk seen kanam, ba tax na il fallait que ñu def le tout ba loolu li nekk seen kanam yëpp ñu defar ko, bay wax naan ay delloo peuple Gazawi yi dund bu meilleur. Te yow nga ni boo jamono yële paase yaa ngi doon seet suuf soo xamante ni da nga fa war a yóbbu waa Gazawi yi. Loolu dafay nekk loo xamante ni daal lu xel mënta nangu la. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Ñoom service renseignement bu Iran dañu defoon benn opération. Ñoom opération bi boobu ñu doon def nag, nee na am nañ ci succès. Nen dañ doon def opération pour localiser benn ay, maanaam ay individus yoo xamante ni ay agence israélien lañu, maanaam agence espionnage israélien yoo lañu bokk ci Mossad. Non, ñoom nag nee na ñoom ñoo ngi doon actuellement ni ñoo ngi surveiller guerre information bi nga xamante ni régime bu Israël mi ngi koy def contre république bu Iran. Ba tey bokk na ci information yi. Nourou Darayni, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal si Sëñ Saliou Thioub ak Souleymane Diop, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc yi naan Yémen, guerre mi ngi am ak amal ak Israël benn guerre économique bu rëy. Ñoom yow waa Yémen, nee na Israël mi ngi jànkonteel grave crise économique, ñoom surtout lu jëm si wàllu maritime bi. Neen Israël mi ngi jànkonte ak moom, surtout port bu Eilat. Moom actuellement nii daal mi ngi jege pour paralyser total moom port Eilat boobu. Li ko waral nag mooy blocus naval bi nga xamante ni ñoom force yu Yémen yi ñoom ñoo ngi ko teg ci mer Rouge bi, ba mu waral ba loolu tax na gaalu bateau israélien yi nga xamante ni ñooy jaar foofu ak bateau yi lié ak Israël mënatuñu jaar mer Rouge bi. Loolu nag dafa paralyser économie israélien bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nicolas Sarkozy, moom ancien président bu France, Nicolas Sarkozy ak si na démb la àgg prison. Démb si le 21 octobre si la agsi prison de la santé. Moom Nicolas Sarkozy nee nag mi ngi ànd ak ñaari officier, moom Nicolas Sarkozy, yoo xamante ni dañ koy garder daal. Prisonnier la, mais dafa nekk prisonnier boo xamante ni dañ koy garder, ndaxte ku nekk xam na moom Nicolas Sarkozy conflit yi nga xamante ni indi na ko ci biir Afrique, ak surtout Afrique nag moo ci gën a rawati, ndaxte li xew AES, Nicolas Sarkozy mi moom moo ko indi, surtout li xew Libye. Li xew Libye bi mu jeexee, mën nañ wax ni si la Waa Mali am problème, si la Niger am problème, si la Burkina am problème. Donc comme ni nga ko waxee, ñaari officier sécurité ñoo ko ñoom la àndal démb si talaata ji, moom ancien président Nicolas Sarkozy si prison de la Santé. Bu nu sukk maanaam ñoom dañu installé wu si cellule Nicolas Sarkozy. Bu nu sukkandikoo si journal AFP, journal AFP, nee na am na trois sources yoo xamante ni yu jege dossier bi ñoo confirmer information boobu. Aussi tamit neen bu nu sukkandikoo si ministre de la Justice, moom dafa envoyé intérieur que ni daal du question ñuy jël moins risque lu jëm si wàllu sécurité ancien président bii di Nicolas Sarkozy. Moom nag démb bi ñu koy yóbbu prison, am na benn Africain noir boo xamante ni dafa doon jooy ndax nee na bëgg gi nga xamante ni bëgg na ko, mais am na gaay article bi li mu teg mooy que ni c'est incroyable, ndaxte maanaam Nicolas Sarkozy li xew AES yëpp moom moo ko indi ba pare africain bi di jooy ndax Nicolas Sarkozy ni lii daal lu yéeme la. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International. Fële sa Liban, kii di Nawaf Salam moom dafa xam ne ni Hezbollah, li nu bëgg ci Hezbollah mooy mu nekk benn parti politique normal boo xamante ni du am bras armé. Loolu la xam le moom premier ministre bu libanais. Si moom mi nga xam ne si bureau grand sérail bu premier ministre libanais. Donc actuellement nii nee na ñoom jot nañu benn kii boo xamante ni daal revenir boo xamante ni daal situation économie bu réew bu Liban doy na waar trop, ba tax na nee na défi diplomatique ak militaire war nañ ko, maanaam daal war nañ ci amal ak président Emmanuel Macron. Mais ñoom nee na li mu bëgg daal mooy gën ñu organiser benn prochainement pour ñu soutenir defaraat, maanaam daal pour ñu defaraat Liban, ñu organiser benn réunion boo xamante ni daal benn double, maanaam benn conférence boo xamante ni daal ñoom ak Macron ñoo koy séq. Bu ko defee ñu mën a waxtaane ana lan lan war a fan lan war a jaar ba mën a defaraat économie Liban bi nga xam dafa nërmeelu. Aussi bokk na seen mébét mooy que ni ñu waa Hezbollah ñu def mu nekk benn parti politique boo xamante ni du am bras armé. Loolu la xamle moom Nawaf Salam. Donc bu dee sunu dëkkandoo yi di waa AES, ñoom dañu xam ne ni Niger mi ngi defar benn raffinerie pétrole boo xamante ni dana mën a produire lu tollook 100 000 barils carburant par jour. Nee na loolu bu sottee dana mën a maanaam waa AES li nu soxla ci carburant dina ko matale, dina mat région bi, région Sahel bi yëpp. Raffinerie pétrole ba bu sottee dina mën a doot nu soxla nuy jéggaani ci yeneen réew lii di carburant. Ba tey bokk na ci information yi. Ahmad, maa lay jaajëfal bu baax a baax. Donc chef d'état-major bu armée français bi dafa xamle ni bu nu sukkandikoo journal TAS, dafa moom général Fabien Mandon dafa déclaré ni armée français bi actuellement ni ñoo ngi pare pour benn affrontement boo xamante war nañ ko amal fii ak 3 ans wala 4 ans. Bu nu sukkandikoo ci journal parisien, dafa ni Fabien Mandon dafa def benn déclaration que ni daal situation bi nga xamante ni mi ngi am confrontation entre Russie moom d'accord na ni daal actuellement nii déjà mi ngi am si côté hybride, mais si kanam tuuti affrontement bi dana gën a violent. Maanaam daal ñoo ngi xeex lu jëm si wàllu kàddu yu violent wala ay cyber attaque ak yooyu, côté boobu lay waxee daal. Mais nee na fii ak si kanam tuuti dina gën a violent. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Mark Rutte. Mark Rutte dafa moom secrétaire général bu OTAN dafa xam ne dafa déclaré ni ñoom amul benn plan de paix boo xamante ni proposé na. Neen ñoom daal plan de paix bi ñu proposé mooy bi ñu soutenir mooy bu Vladimir, mooy bu Donald Trump bi. Nee na plan de paix boobu daal moom la ñuy soutenir. Donc amul benn plan de paix boo xamante ni existe na actuellement nii budul bu Donald Trump. Loolu xam ne journaliste Maison Blanche si bi muy amal ak ndaje ak dirigeant américain yi si la xamle loolu. Moom Mark Rutte nag, secrétaire général bu OTAN, Mark Rutte xamle na ni Trump ak Zelensky bi ñuy daje, maanaam daal am nañ ci kii bu rafet daal. Maanaam Zelensky daal réussir na dem gi nga xamante ni demoon na ko États-Unis. Donc moom leeral na ni lu jëm si wàllu président, maanaam président kii Donald Trump, plan bi nga xamante ni am na ko, lu mën a nekk la mu réussir ko, ndax ku nekk xam ne li xewoon Gaza. Donc ñoom Washington, waxtaan bi nga xamante ni amal nag ak pour jeexal guerre bi nekk Gaza, lu mën a nekk la mu amal ko ba Ukraine, bu ko defee jàmm mën a am, ne lu mën a nekk la. Moom Mark Rutte nag mi ngi ko xamal waa United 24. Donc mbokk yi, ginnaaw bi ma leen jaajëfalee, Sëñ Saliou Thioub ak Seydina Dieye ak Souleymane Diop ak Nourou Daarayni Guèye, di jaajëfal mbokk yëpp, di jaajëfal Ahmadou ak Bass Mbaye ak Sëñ Abdou Khadre. Maa ngi leen jaajëfal baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yoon Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah. Maa ngi jaajëfal baax a baax di ziar sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi koy jaajëfal baax a baax, di ko ziar, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yoon Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.